Maaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar bu baax a baax, dina jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel suñu chaîne bi di Vmix Sénégal. Ni ñu ko defee à chaque fois, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp nga xam ne yéen a ngi koy topp. Tey nag dina ñëwaat ci beneen numéro ci wàllum tuto yi, di jégalu bu baax a baax a baax nag. Xam naa vidéo yi moom fan yii dañ ko bëgg a maanaam tàkk, ñu ko bëgg a def ko benn yoon rek, maanaam tegale ko rek chaque jour daal. Dina incha Allah dinañ fexe def benn vidéo wala ñaari vidéo ngir vidéo yi, ngir affaire bi mën a gaaw, ndax tàkk seen bi vidéo yu bari woon na lool ba ñu supprimer seen ba. Léegi nag fii seen bu bees la, dañu bëgg enchaîner vidéo yi rek, defee vidéo yi mën a dugg en temps réel, mën a dugg, mën a kii daal normal. Tey nag dañuy ñëw, tey di ñëw ginnaaw bi démb bi lañ wanee maanaam interface logiciel vMix bi, def nañ ko deux parties. Tey nag dañoo ñëw, ama tëj sama WhatsApp bi. Léegi nag tey dañoo ñëw wax leen maanaam comment ajouter logo wala comment ajouter photo. Mais ndax photo boog logo yëpp naa même kii bi la, noonu lañ ko ajouter rek. Waaw, comment ajouter photo wala comment ajouter logo wala comment ajouter audio, yëpp maanaam da nga ko def si benn vidéo rek. Comment ajouter logo, comment ajouter audio, comment ajouter vidéo, benn kii la doon. Kon loolu la ñuy wan maanaam nuñ koy nu maanaam boo bëggee ajouter vidéo noo koy def. Waaw, incha Allah xam naa vidéo bi topp moom dañ def comment ajouter ay logo, comment ajouter logo, ndax daanaka benn bi rek, ndax boo ajouter logo am na xam ne dañuy xool ni ñu koy tegee yooyu. Loolu incha Allah dina si ñëw, maanaam nu ñu tegee logo bi ba mën a normal. Comme tey day ñëw comme ni ñuy ajouter logo wala nu ñuy ajouter photo, nu ñuy ajouter audio wala vidéo, loolu la ñuy wax leen nu ñu koy defee. Bu defee nag bis bi vidéo bi si topp nag ñu jéem a xool comment reprendre direct bi. Waaw, léegi nag comme ni ñuy ajouter logo, dafa am ñaari yoon yoo mën a jaar pour ajouter logo wala ajouter photo wala audio. Beneen yoon bi nga xam ne moom la ëpp nit ñi def wala bokk si ëpp nit ñi def, léegi da ngay ñëw si sa disque ordinateur. Léegi su ma ñëw sama ordinateur, dama ñëw si sama xool. Léegi bu fekkee photo laa bëgg a wala sama logo laa bëgg a ajouter, damay ñëw partie photo, moo xam photo fu mu nekk, moo xam image la nekk, moo xam audio la nekk, moo xam document la nekk, fu ma nekk rek da ngay ñëw. Damay xool sama photo, sama kii, ma wàcce ko, sama logo baa ngi nii. Bool ci damay def nii, damay maanaam du ma jàpp ma tegee nii, su ma tegee souris bi nii rek, may cliquer contrôle, daal di def ma contrôle sax, may appuyer, daal di glisser. Su ma glisser daal di ñëw si ñëw ba si logiciel bi, waaw, day indi ubbeeku nii, ma glisser nànk, yaa ngi si souris bi, ma wàcc. Su ma wàccee automatiquement day ajouté. Bu dee tamit audio la wala boog bu dee image la, waaw, léegi nañu xool vidéo. Bu dee vidéo la, léegi nii la, comme te noonu damay teg, damay appuyer ay glisser. Su ma glisser mu ñëw ba si vMix bi, ma teg. Su ma tegee dañuy vMix di ubbeeku, ma glisser nànk nii, yaa ngi gis su vidéo bi ñëw na. Léegi bu fekkee tamit maanaam lii tamit day xaw a complexe yow, léegi da nga ñëw ajouter une entrée. Waaw, léegi bu ñu ajouter une entrée, day ajouter photo. Léegi bu ñu bëgg a ajouter photo, waxoon naa leen ko ci interface bi. Léegi day ñëw partie image lay ñëw, maanaam day ñëw partie image ngir mën a ajouter image. Léegi image bi fii ñëw, image lay ñëw. Bu ñëwee image, ñëw parcourir. Bu dee image laa wax, image ngay ajouter. Léegi benn image ngi nii, ñu cliquer. Bu ñu cliquer day sélectionné wu fii nii, ñu def OK. Bu ñu defee OK rek, image bi dugg na. Comme ni ajouter photo wala image, audio, di ajouter logo, audio, vidéo, même boo mënut jaar partie bi, ko partie bi nga jaaraat rek, ñëwaat entre audio rek. Waaye nag bu dee bii moom, il faut nga ñëw si partie, fekk vidéo nga bëgg a ajouter, il faut nga ñëw partie vidéo, interface vidéo bi nga ñëw, nga def, nga ñëw parcourir. Léegi bu ñëw parcourir, maanaam fii vidéo yi dong dong la lay indil, du la indil ay image nag, mu leer si mu leer. Bu dee nga bëgg ajouter image, da ngay partie image. Léegi su ma ajouté rek, automatiquement day dugg. Bu duggee après def OK, vidéo bi ñëw na. Léegi su ma bëggee ajouter partie audio, dama ñëw ajouter une entrée ba tey, ñëw acoustique, ma ñëw acoustique, ñëw parcourir. Mu ñëw parcourir, fii dafa indi image, dafa indi vidéo, dafa indi daal image.
Audio doo la fi indi audio, lépp loo xam ne du audio du ko indi. Yaa ngi gis su ma defee acoustique, mu ñëw téléchargement, yaa am naa benn audio bu fa nekk de, ma wàcc tuuti. Dafa ne fii dafa amul audio de. Moo ñu xool maam ñëw kii moom daa amul audio, moom amul son. Déjà partie acoustique bi moo lay permettre comme boo xoolee isa yi ay son la woon ma ajouté woon la moo nekk nii. Bu ñëw à partie acoustique rek, boo cliquer bu ñëwee parcourir. Yenn saa nag maanaam yenn saa mën ngaa ajouté, mën ngaa jël sa benn audio daa koy envoyé si ordinateur bi, nga ñëw partie acoustique bëgg a gis son bi doo gis. Pourquoi? Parce que format bi audio bi nekk moom la logiciel bi si nu ko gis. Moo tax boo ñëwee partie acoustique bi doo xool option ba, ndax boo xoolee man téléchargement bi nii, comme fii nii téléchargement de bu ñu acoustique nii mu ñëw parcourir. Léegi partie bi defoon na fi audio, waaye audio bi boo xoolee nu ngi koy gis parce que format bi la logiciel bi nu ngi ko gis. Kon fekkee da nga ajouté benn son nga ñëw parcourir nu ngi koy gis, mais sax mën nga ko ajouté nii comme exemple nii. Te nañ xool mën ngaa jëm nii ñëw nii exemple nii mu ñëw téléchargement. Léegi boo xoolee son ab son nga nii, su ma soo defee ajouté insta day lànk. Waaw, yaa xool instant na kii logiciel bi na ko jël, waaye bu dee xool bu dee partie son bi ñëw saa nii te pourtant bu dee partie acoustique bi du ko nangoo tenir en compte. Loolu nag xamoo ma nag yenn saa nag moom comme ni ma la ko waxee nag noonu la amee nag. Yenn saa nga jël partie boo xam ne bëgg nga bëgg a ajouté benn son bu nga bëgg a ajouté day lànk. Format son bi lay doon, souvent son bi lay doon. Waaw, léegi am yenn saa nga bëgg a jël ak ajouté mu lànk, mais man ko jaar acoustique bi mu lànk, ma jaar ko comme fi ma jaar léegi nii te mu day lànk. Léegi nañ xool entre acoustique yi la war la ñëw su ñëw parcourir, c'est normal. Bu ñu acoustique bi partie son bi dafa ñëw fii mooy téléchargement son yi fa nekk la ko war a génneel. Waaye xool boo xoolee nangu ma koo génneel. Kon nag léegi fekkee rek dañu daa bàyyi da koy jaay côté bee rek. Waaw, kon acoustique bi nga foofu nga war a jëlee son bi. Bu dee ay vidéo la, VD vidéo nga ñëw. Bu fekkee ay image nga bëgg a ajouté, image nga ñëw. Bu fekkee nag image yu baree baree bari, mooy mi ne playlist image wala image yu bari nga bëgg nga ajouté, fii nga ñëw image ak photo ak image nga ñëw. Bu fekkee image yu bari photo, bu fekkee playlist ay vidéo yu baree bari, xam ne lépp dana si ñëw incha Allah rabbi. Kon foofu lay ñëmee vidéo bi, dinañ jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp xam ne yéen a koy topp. Waaye tamit dina wax ngeen abonné, bal fàtte activé cloche bi. Defee xam naa vidéo bi si topp dinañ fexe ñëw, maanaam beneen vidéo bi dina fexe ñëw nu ñuy tegee loko wala nu ñuy reprendre direct sur Facebook, wala comment reprendre direct sur YouTube, wala comment faire direct sur YouTube. Léegi incha Allah bi vidéo bi topp daal dina xool ban vidéo la ñu mën a def incha Allah. Kon fii la ñëwalee vidéo bi, comme nii la ñuy ajouté photo wala nii la ñuy ajouté image sur vMix. Xam naa incha Allah bi su amul loolu leer tamit boo ñu bindee suñu commentaire bi incha Allah danañ ci gën a def ay leeral. Kon jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Anta moo ne ci kaddu gi, waaye tamit bu leen fàtte abonné, waaye fàtte activé cloche bi ak di fàtte di aimé. Loolu dina tax vidéo yi am wala mën a am doole loolu. Jërë ngeen jëf.